Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Transfert mbirum Pape Matar Sarr féetoo na boor jamono yi bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar bii di Fabrizio Romano, nekk taskatu xibaar bu fés foofu nga xamante ni mooy ca bitim réew. Dal dina xam ne jamono yi accord am na ci diggante club bii di Tottenham ak ñi di waa Metz. Léegi leer na, 30 millions d'euros mooy li nga xamante ne Tottenham dinañu ko fay ci transfert boobule. Dañuy abal kii ne Pape Matar Sarr foofu la ca Metz ba saison bi jeex, maanaam day continuer di des foofu ba juin 2022, ci lay soog a dem fekk ji ñi di waa Tottenham. Kon jamono ñuy waxee ak yéen, mbir mi sotti na. Pape Matar Sarr mën nañu wax ne daanaka léegi joueur Tottenham la. 30 millions d'euros Tottenham la ñuy fay ñii di waa Metz ba noppi dal di leen koy abal ba saison bi dal di jeex. Moussa Konaté moom dafa nekk ci yoonu dem fële nga xamante ne mooy ca Arabie Saoudi. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom international sénégalais bi, depuis saison bi tàmbali ba fii ñuy waxee ak yéen, joué wul benn match officiel. Dijon nag jamono yi nekk ci Ligue 2 bi, nekk sax ci li nga xamante ne mooy 19e ci li nga xamante ne mooy deuxième division bu France. Waaye kii di Moussa Konaté moom, ba fii ñuy waxee, joué gul benn match ak club boobu nga xamante ne mooy ñii di waa Dijon. Club yi ñuy wax Al Raed nekk ci Arabie Saoudi ñoo ko bëgg. Dañu bëgg nag mooy ñii di Dijon dal di leen di abal kii di Moussa Konaté. 150 000 d'euros la ñuy teg ci taabal ji ngir ñu mat leen ko mën a abal, àndut ak option d'achat nag, maanaam day dem dellu si. Buñ sukkandikoo ci kii di xibaar yi, kon Moussa Konaté mu ngi ci yoonu dem fële nga xamante ne mooy ci Arabie Saoudi. Ku demoon Arabie Saoudi moom di dal di ñibbisi mooy kii di Mbaye Niang. Xam ngeen ne daaw 6 weer dal dina koy def foofu gannaaw bi ko ñii di waa Stade Rennais able woon. Moom nag Mbaye Niang jàppoon nañu ne balaa waxtu bi dina fekk sax mu génn foofu la di Rennes dem fi nga xamante ne mooy Lille, ndax Lille bëggoon nañu ko. Waaye ba fii ñuy waxee, transfert boobule déggaatuñu ci dara. Jamono yi nag ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang dafa dal di jël décision ngir des foofu nga xamante ne mooy ca Stade Rennais. Suñu waxantee dëgg nag, jamono yi ñii di Rennes ñoom ñoo gën a soxla sax kii di Mbaye Niang, ndax kat depuis li nga xamante ne mooy début saison bi dañ ci am jafe-jafe. Ci weekend bii daal ñu weesu ci la ñuy soog a am sax seen ndam bu njëkk. Kon ñoom waa Rennes ñoo gën a soxla ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang. Mbaye Niang daal dal dinay tànn kon jamono ngir des foofu nga xamante ni mooy ca Rennes, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kii moom Mamadou Sylla lañ koy wax, nekk jeune milieu terrain bi nga xamante ni moom mu ngi woon foofu ca Aston Villa, foofu la jóge. Moom Mamadou Sylla mi dafa daal di signé fële nga xamante ni mooy ca Almeria nekk ca Espagne. Moom nag 19 ans la, jeune milieu terrain la, toll ci 19 at, nekk doomu Sénégal, nekkoon ci Aston Villa ci Angleterre, doon joué ci li nga xamante ni mooy ci U23 bi. Jamono yi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar, dafa daal di dem engagé ak club bi nga xamante ni mooy Almeria nekk foofu la ca Espagne. Moom nag moom ki nga xamante ni mooy kii di Mamadou Sylla mi sax mën nañu wax ne doomu Espagne la, ndax Barcelone fa la daal di soqi ko, maanaam foofu mooy cosaanam wala fa la juddoo bokk, moom ki nga xamante ne mooy kii di Mamadou Sylla. Waaye nag doomu Sénégal la. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, dal dinay signé foofu nga xamante ne mooy ca Almeria nekk ci deuxième division bu Espagne. Transfert ba tey, kii di Mame Baba Thiam moom daal dinay jógee fi nga xamante ne mooy Fenerbahçe gi mu nekkoon daaw. Moom Mame Baba Thiam nekk ancien joueur Kasımpaşa, dafa daal di signé ci club bii di Kayserispor ba tey foofu la ca Turquie. Kon Mame Baba Thiam génnul Turquie, dal dinay signé fi nga xamante ni mooy Kayserispor. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag, dal dinay signé lu toll ci contrat bu toll ci 3 at. Moom nag nekk na joueur boo xamante ne jamono ci 28 at la toll, nekk nag ku xereñ. Moom nag jamono daal dinay dugal lu toll ci 17 bi ci 57 match yi nga xamante ne joué na ko ak 8 passes décisives. Moom Mame Baba Thiam moomule daal dinay dem fi nga xamante ne mooy Kayserispor ba tey nekk ci li nga xamante ne mooy Super League bu Turquie. Mbirum transfert ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ca bitim réew, kii di xibaar bi daal dinañu xam ne jamono yi mën nañoo wax ne li nga xamante ne mooy waxtaan bi tàmbali na diggante Real Madrid ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain jël nañu décision jaay ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Real Madrid dal dinañu def officiel bit bu toll ci 160 millions euros, 160 millions d'euros mooy li nga xamante ne mooy offre bi Real Madrid njëkk a teg jamono yi ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé. Li ñu bëgg mooy ñu dal di ko signé immédiatement, dal di ko yóbbu foofu la ci Espagne. Paris Saint-Germain nag dal dinañuy li dal di wuñu jox li nga xamante ne mooy green light Real Madrid, maanaam feu vert boo xamante ne jamono yi dina la wan ne ñoom accepté nañ 160 millions d'euros yi. Waaye daal ak lu mën a xew moom waxtaan dooree na ci, ndax Real tegagum na 160 millions d'euros, te jamono yi mën nañu wax ne ñooy club bi nga xamante ni fa la ñu gën a séntu ne Mbappé fa lay dem. Li nga xamante ni nag mooy personal agreement diggante Real Madrid ak Kylian Mbappé, jàpp nañu ne foofu moom problème nekku fa, ndax foofu déggoo ba mu fa amee yàgg na. Li des kay mooy diggante Paris Saint-Germain ak Real Madrid. Kon ni ñu leen ko waxee, 160 millions d'euros fa la Real Madrid tàmbalee teg na ko ci li nga xamante ni mooy kii di Mbappé. Ci fàttali, benn at moo des ci contrat bi. Real nag am nañu yaakaar ci ne balaa li nga xamante ni mooy semaine bii di jeex wala boog transfert yi di tëj, dinañu war a mën a boucler li nga xamante ne mooy transfert u Kylian Mbappé moomule. Ki nga xamante ni mooy Cristiano Ronaldo moom nag kayiti xibaar yi dañoo daal di xam ne jamono ca Angleterre la ñu koy séentu. Jàpp nañu ne amaana sax balaa weekend bii di ñëw, moom ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo mën na nekk joueur Manchester City, ndax ñi nga xamante ne ñoo di Man City.
Bu fekkante ne mënuñoo signé ki nga xamante ne mooy Harry Kane dal di ko jëlee Tottenham, kii di Cristiano Ronaldo la ñuy demal. Ba jàpp nañu ne jamono Cristiano Ronaldo sax mu ngi jokkoo ak yenn ci ay joueurs Manchester City. Ci fàttali, Man City dafa am ay joueurs Portugal. Moom Cristiano Ronaldo am na ay contact ak ñoom ba loolu jamono yi kayiti xibaar yi dal dinañ ci jot. Xam la nañu ne kon Cristiano Ronaldo jamono yi gën na jege ngir nekk joueur Manchester City. Ci fàttali nag, weekend bi moom Chris mu ngi woon foofu nga xamante ne mooy ci Italie, donte ne nekkuloon titulaire ci match bi Juventus doon jouer ak Udinese. Dugg na nag ci minute yi mujj yi, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, bokk na ci mbirum transfert boobu nga xamante ni Cristiano Ronaldo dal dina koy bëgg, maanaam bëgg na génn foofu la ca Juve te amaguñu woon offre bu war a mën a tax ñu bàyyi ko. Loolu bokk na ci li gënoon tax ba joué wul wala titulaire wul woon ci match boobu. Jamono yi nag séntu nañu ne daal mën na nekk joueur Man City comme ni leen ko waxee balaa weekend bii, bu fekkante ne ñii di Man City jotuñ ci Harry Kane. Bu ñu signé Harry Kane nag moom dañuy fàttali li nga xamante ne mooy dossier wu Cristiano Ronaldo, waaye bu dee amuñu Harry Kane, ñoom Man City dinañu signé Cristiano Ronaldo. Loolu nag kayiti xibaar dal nañu xam ne jamono yi war na ba jokkoo mu ngi am jamono yi diggante Cristiano Ronaldo ak ay mbokki portugais yi nekk foofu la ca Man City. Saúl Niguez moom nag jamono Chelsea Football Club ñoo ko bëgg. Chelsea ñoom jamono yi bu dee ne mënuñu ko sign permanent deal sax, na leen ko to ñii di waa Atlético de Madrid daal di abal ba déwén ñu soog a wax lu jëm ci njaay mi. Maanaam daal Chelsea Football Club jamono yi soxla nañu lool ki nga xamante ne mooy kii di Saúl Niguez, waaye nag wéetuñu ci ndax ñii di waa Manchester United ñoom itam bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Saúl Niguez, toll ci 26 ans di jouer foofu la ca Atlético de Madrid. Antonio Rudiger moom jamono Chelsea Football Club dañuy profité ngir yu extend li nga xamante ne mooy contrat moom international allemand bi. Benn at moo des ci contrat bi, maanaam juin 2022 ci la contrat am war a jeex ak Blues yi. Kayiti xibaar yi fan yi ñu génne sax doon nañu xam le ne club bu mel ne Real Madrid ak yeneen i club foofu la ci Europe ñu ngi doon gëstu maanaam lu jëm ci kii di Antonio Rudiger ngir war ko mën a am bu fekkante ne day jógee foofu la ci Chelsea. Waaye kayiti xibaar yi xam le nañu ne jamono yi Blues yi ñu ngi defi pexe ngir war a mën a extend li nga xamante ne mooy contrat am ngir war ko mën a dëj foofu la ca Stamford Bridge. West Ham United moom nag dañoo daal di bëgg signé ki nga xamante ne mooy kii di Jonathan Bamba. Jonathan Bamba nekk joueur Lille, moom la West Ham United bëgg signé bu dee ne mënuñu jot ci ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard. Jesse Lingard nag daaw dañu ko able woon foofu la ca West Ham, mu nekk joueur Manchester United. Ren ji nag ñii di West Ham United def nañu pexe bu nekk ngir war ko mën a signé delluwaat ko foofu le, waaye daal ba léegi mbir moomu sotteegul. Loolu war na ba jamono am nañu beneen option bu dee mënuñu jot ci ki nga xamante ne mooy kii di Jesse Lingard, dañuy dal di demal ki nga xamante ne mooy kii di Jonathan Bamba nekk joueur Lille. 30 millions d'euros nag mooy li nga xamante ni Lille dinañu ko xaar ci transfert boobule. Ki nga xamante ne mooy André Belotti nekk international italien bi nga xamante ni moom mu ngi foofu la ca Torino, moom jamono kayiti xibaar daal dañuy xam ne Inter de Milan daal danañu am accord ak Torino ngir war ko mën a signé. 20 millions d'euros la ñuy fay ci transfert boobule. Moom kii nga xamante ne mooy Andrea Belotti dina dem fële ci Inter de Milan. Te kayiti xibaar yi xam na nañu ne ñii di Inter amuñ ci loolu, waaye jamono yi daanaka jege nañu lool ngir am accord seen diggante ak Lazio ngir war a mën a signé tam ki nga xamante ne mooy Joaquin Correa. Kon Inter de Milan jamono yi xam ngeen ne si semaine bii ñu weesu rek daal dinañuy signé ay joueurs foofu la ci Italie, waaye taxawuñu, ñu ngi continuer di indi ay renfort. Ñoom waa Inter de Milan, ci fàttali ñooy champion d'Italie ci at bi nga xamante ne génn nañu ko, war a jouer ci Ligue des champions bi. Am yenn ci seen i cadre yoo xamante ne ñu ngi dem, waaye ñoom taxawuñu, ñu ngi wut ay renfort yu am doole ngir gën a mën a dëgëral li nga xamante ne mooy seen équipe boobule. Ansu Fati moom daal dina dellu ci entraînement yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Moom joueur Barcelone bii di Ansu Fati nekk koo xamante ne ay weer a ngi nii nga xamante ne dañu ko mujjoon opéré sax ci gannaaw bi nga xam ne dafa amoon ay blessure ak wéradi. Moom nag jamono yi kayiti xibaar yi xam la nañu ne commencé na entraîner ak groupe bi ci groupe bi FC Barcelone ci bésub tey bile. Federico Valverde moom joueur Real Madrid na moom dafa daal di extend li nga xamante ne mooy contrat am, daal dina koy yokk ba 2027, maanaam 2027, juróom benn at ci kanam. Moom ki nga xamante ne mooy Federico Valverde, ñii di waa Real pare guñ ci ndaw bi nga xamante ni international uruguayen la, nekk jeune bi nga xamante ni daal ku am jom la. Real Madrid jamono daal dinañ koy yeew ba mu dëgër, ndax juróom benn at la ñu ko daal di yokkal li nga xamante ne mooy contrat moom kii di Federico Valverde.